Démb sama waajur bu jigéen daf ma woo ne ma dellu seegoo Ziguinchor. Ma ne ko tant que manifestation bi weesul du ma ñëw. Mu ne ma tey ngaa dellu si, ndax li may dégg dallu sama xel. Ma ne ko yaay, gis nga mercredi bu soobee Yàlla, ñett yi moo mun a am: daañ ñu bàyyi ñu dem def suñu manifestation ci jàmm, ñibbisi si jàmm, réew mi continuer doo xam, wala dinañu xëy jàpp ñu ñun ñëpp, te bu boobaa ñoo ko war a gérer, wala ñu def pexe bu ëpp loolu it. Waaye bu ci munti am rek, man ci ñiy jiitu laa ciy bokk, parce que duma leader boo xam ne day woote ba pare dem làqatu ji. Mu tegal ma ci ni léeg-léeg de xolu yaay mooy wax, waaye li nga wax yëpp dëgg la, Yàlla na leen Yàlla aar. Kon ñun dañoo am njaboot, am ay wayjur, la ñuy dégg suba ba ngoon rek ñu koy teg suñu ndodd, doy na ci lu souffrir. Waxuma laa ñu naan ay voilà dañoo bëgg a utiliser jeunes yi. Ñun suñuy xeex jeunes yi ñoo tax. Kon bu leen kenn essayer jouer seen conscience, génn leen massivement, ñu daje place de l'Obélisque. Yow cadre de banque bi, yow haut fonctionnaire bi, yow taximan bi, yow commerçant bi, amul ku ñu bàyyi. Génn leen parce que c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu. Bu ngeen ñëwee ba foofu nag, la ñu bëgg a waxtaan ak yéen, dinañ leen ko wax. Personne ne peut résister à un peuple. Bu dee force de l'ordre ak li ñu yor ci gànnaay ak lépp, bu peuple jógee ba jóg, ñoom ñoo ko mënalul. Kuñ fi nax ba ne la yow demal attaquer, xamal ni yow yaa ngi tayle sa bopp, ndax fa nga dëkk, fa nga nekk, nit ñi dinañ fa régler seen problème ak yow. Ñun fitna taxu ñoo jóg, waaye kenn mënul tere ñu mener les combats qu'on doit mener pour ce pays. Guerre psychologique bi ñuy jouer nag mënul jàll. Kon te li ci topp it foofu lay daane. Bii pas dañu ne rassemblement bi Ndakaaru la, waaye la résistance va se faire sur tout le territoire national. Loolu moom na ci nañ ci dugal seen bopp. Matam ba Ziguinchor, Ndakaaru ba Tamba, diaspora bi lépp, résistance bi foofu lay demee. Duñ leen may jàmm, duñ leen may fu ñu nooyee, parce que may ñu jàmm, may ñu fu ñu nooyee.